بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Moo tax boo gisee boobu mu tontu li des barewul, c'est que mën naa ni waa ma nga deux pages ci des ñu yeewante incha allah. Maanaam ci dañ koy gàttal rek parce que xaju fi. Waaw, li mu doon wax bi ko Abdurahman laajee Maodo ñaata nit la yar, mu ni ko ñeenti nit. Na ñaata nit la jàngal? Te suñ Cheikh ni ko ñeenti nit rek la jàngal. Ak li Maodo jàngal yépp kenn mënul comprendre nu ñuy jàppe ni ñeenti nit rek la jàngal. Mais fekk na xam nga li ñu wax naan qallama aflaxa muridun fatima wala tasaata fitami. Ku ñuy initier bés bu ferelee boppam te nampam doyul mu gaañ boppam. Moo tax toujours bala ngay nangu nit ñi jox la responsabilité, xaaral ba fer. Ñu commencé la jox responsabiliser la rek nga am loo commencé gis ci sa bopp. Moo tax muy laaj ngay def ndànk, parce que boo ferul mooy waral ngay commencé di wut ay daraja. Te ci biir daraja ji mën nga ci wax loo xam ni verdict bi du xaar, daf lay yàq ci saasi. Li ma dégg ca Gambie, sunu benn mbokk rek taalibe nii ci daara ji, ma dégg ca Gambie ñu dafa toog ci tànt naan nit ñi ko xool sama jëmm ci guddi gi dem aljanna. Kooku garaw na, xale bu tuuti ci daara ji la nekk, fiqhum sax matul fiqhum, ah ñeme ne di toog ci gàmmu parce que fokk mu tiitaru ni nit ñi ku ma xool ci guddi gi tey dem aljanna. Mais kooku garaaw na. Te il faut faire très attention. Yéen ñi bëgg daraja jaru ko, da ngay gaañ sa bopp une fois pour toutes. Mais keneen it def na ko ci biir famille la bokk, foofa ca Gàmbi, fekk ñu dëkk ca dëkk ba xamuñu ko torop, mu ñëw nag bëgg ñu sédd ko dara, mu naan leen sëriñ boobu fi ñëw xam ngeen mun leen may kilifaam. Ndax bëgg a tiitaru rek ak it bëgg ko jox àddiya, ku ko yéreer la, kenn du ko def. Moo tax rek di tey tuuti dafay baax. Bi ci des mooy bu fekkee ni sa nàmp dafa doyul, yi Maodo tudd ci Xisbul Baxri, maanaam mag ñi tudd ko ci Xisbul Baxri, Maodo sax am na fu mu ko tudd ca fala budda min shakwa ak ya ca des yëpp, waaye daf lay gane si nga baat ba min ashukuki wa dhunuuni wal awhaami saatirati lil qulubi an mutalaati al guyub. Bu sa nàmp doyul yii def lay yomb.
Di nga dem ba lu kilifa gi defati nga sikki sàkk ko. Di nga dem ba boo xamul ci kilifa gi dara nga commencé sa njortu bëgg la wut looy foog ci wàllam. Di nga dem it bay def le est-ce que kii li mu doon doon na ko wala doonu ko. Te yii bu xasee ba ñëw rek ñu baare la. Al awhaamu saatira an il qulub lil qulubi an mutalaati al xuyub. Cheikh def na ko benn nitam, cheikh bu mag, mu ñëw ci moom ni ko damay def tarbiya, dama la yaakaar. Mu ne gaa li nga ñëw yombul de. Cheikh ni ko waaw, boo toogoon fii ba caag rek gis ma may naan sàngara, looy def? Mu ne ko ma gëm la rek. Mu ne ko boo ma gisoon ba yàgg may def naka so dul noonu lay def? Mu ne ko ma gëm la rek. Mu ne ko boo ma gisoon ba ci yàgg li jullit yi war a def defuma ci dara, bu boobaa looy def? Mu ne ko gëm la rek. Cheikh ni ko demal toog déglu ma. Mu dem toog, mu toog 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 toog, Cheikh waxu ko dara. Bu ñu xëyee rek Cheikh woo ñi ci des jox leen charge yi, ku ne defal nangam def, ñépp dem, moom rek mu des fa, Cheikh bàyyi ko foofu. Naka la fa toog 3 weer, bis bu ne mu chargé ñi ci des, moom kenn waxu ko dara. Mu daal di buub daal yi ni lii kenn xamu ko. Cheikh toog rek naa ne diw, ñu ne ko diw kat tàggoo na dem na. Mu ne xoole yi mu fi wax yëpp man nattoowuma ko ci sama bopp, ci boppam laa ko nattoo te mënu ko supporter. Mu ni moo tax rek dafa am yu nga xam ni boo parewul ci sa bopp ba yeboo nga bañ ca dogu. Waaw waaw. Bi ci des itam moo di am na cër yu nga xam ni bu ko nit yoree ba ngeen war a jëfante te muy dëgg, seen ribaat qalbiya lay doon. Gis nga nitu Yàlla ñi muy yaral boppam ñu nekk ak moom, ribaatam ribaat qalbiya lay doon. Mais au même moment muy def ribaat qalbiya ak ñoom, jaamur yi nga xam ni duñu dara ci moom ribaat ayniya la leen di jox. Yow mi bokk ak moom ñëw ci moom am loo soxla, daf lay nëbbu, boo ko bëggee gis du la gis. Nga ñaan rendez-vous mu lànk, nga di ko wër muy wër wër loog yow ba nga ne waaw lii lan la, commencé sa xol fekk ribaat qalbiya la. Boo ko xamee mu jariñ la, mais boo ko xamul nga yàq sa bopp, parce que ci côté bët ñi ko gëmul rek la ko sañ a jox. Ñuy ni ko ca aaya ba, azizun alayhi ma anittum. Xamoo xarisun alaykum day bañ ngeen ñàkk, xarisun alaykum looloo tax azizun alayhi ma anittum, moo tax mu lay daw te téyel la lay fayda. Ribaat qalbiya la. Waaye ki nga xam ne bokku ca nag mu may ko boppam, foo ko fekk muy ni ñëwal toog waxtaan, nga ne waa lii lan la, fekk bil muminina raufur rahim la. Waaw, fokk nga xam ko. Bi ci des mooy boo demee ba mu lay may pour nga gis ak moom, ni nga war a waaje booy dem ci jàkk pour julli, noonu nga war a waaje pour dem ci moom. Waxtu wi ni ngay respecté waxtu julli bi, noonu nga ko war a respecté. Aadaab yi da ngay respecté aadaab ya ngay def ca jàkka ja booy jullil sa borom, même chose. Bi ci des mooy la nga fa war a wax, waroo foo dem te wa ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Ñu ni ci nan moo tax ñu ne booy gisi sa kilifa sax defal salaatu ala nabi.
Pour ñaan Yàlla mu jubal sa kàddu te nga bañ faa wax lu la yàq. Aniga Moussa mooy dem ci Firawna mi dul kenn naan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kon kuy dem ci alxadra arrabbaniya parce que moo ko représenté, faxla'na alayk innaka bilwaad. Moo tax defal salaatu ala nabi pour bañ faa wax lu ëpp wala lu déplacé wala lu la yàq. Inni nawaytu an ataqarraba ilayka si seen taysir bi tilawati hada adduaa almubarak bi niyati taabudi lak wa bi niyati tawassul wa bi niyati taxassul wa bi niyati jamii ma laha min alxawaasi walkarama, mais hadiyatan thawabaha li sayyidi alwujud wa alami shuhud. Dafa bari loo woyofal te woyoful. Moo tax ñu ne li gën a bon ci àdduna mooy naan sa kilifa faale ma, ij'alni ala balik. Ñu ni ku ko wax faqad istabdalta al adna billadi huwa xayr. Waaye faale ma waay di ko wax sa kilifa, ku ko wax rek yàqu, ndax koo xam ne yaa tax muy dem ca xëy bi di plaider, parce que dafa am loo xamul. Xam nga nitu Yàlla yi ak yonent yi benn problème la, Yàlla sédd na leen lu ne ba mu des wan leen listu ñiy texeek ñu dul texe. Waaw, Yàlla may na leen lu ne, wan na leen ko ca xëy bi ca lawxul mahfuz, mais listu ñiy texeek ñi dul texe Yàlla du leen ko wan, ndax day bañ ñu gis ca kenn di ko intervenir te fekk Yàlla décidé na ba noppi. Moo tax ñu sonn. Boo gisee nit di sonn, waa na diw, waa diw lu tax ñëwul, ñu defa ni day fa bëgg mbooloo, déedéet, day bañ mu ñàkk. Ndax sëñ Cheikh nee na am na loo xam ne ku ca bokk wax, am na loo xam ni foo xam ni ku fa juddoo waxuma la ni bokk waaye fekke sax war na la. Donc il faut faire très attention. Waaw, bi ci des nag mooy boo ñëwee ki ci bunt bi ne la nee na nga dem ba beneen, ñu ni bul soow, dama rek. Walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Waaw waaw, walay ndeysaan ndeysaan, waaw waaw ndeysaan. Ha, dafa jara tey nag. Waaw, loolu moo taxoon ndeysaan la yonent bi doon wax waa Madina, te kat boobu waa Makka nga fa, waa ñoom Abu Bakar ak ñoom Ali yeeg ñëpp ci muhaajiriin yi, mu jàkkaarloog waa Madina ni leen nit ñaa ngi yokk waaye yéen yéen a ngi néew rek. Xanaa yéen a ngi tënku ci pas-pas bu sell bu raxul, waaye ñeneen ñi raxle nañu. Pour wax la moo tax rek di tey dafay baax. Waaw, moo daan ndeysaan Ibnul Farid, ñoom Xasan al Basri, ñoom daal du ñu nit. Wallaay ndeysaan, adraktu aqwaman kanat nisbatu ahadina ilayhim ka nisbati albaqlati ila naxla. Lay ndeysaan, ni daje nañu ak ñenn ci ñi daan topp ñu mag ña démb, waaye boo xoolee ñooñu xool ñu rek mu ngi mel ni kuy tëkkale tàndarma ak pruneau. Ah, xaw nañoo nuroo ci forme waaye caf kay boo lekkee xam ni du benn. Ah, waxin la. Waaw, moo tax rek kon alhamdulillahi alladi hadana li hada. Na loo xam ne ku ca Yàlla boole nga sant. Waaw, ku ca Yàlla boole nga sant. Lamma daa allahu, dama résumé. Waaw, ba beneen yoon ñu yeggale ko. Lamma daa allahu daayina li taatihi bi akrami rusuli kunna akrama al umami. Waaw, ki gën ñëpp bu la Yàlla booleeg moom te gënoo njaboot yépp, seetaatal sa bopp. Waaw, wax bi rek doyul, kunna akramal umami rek doyul. Waaw, defal jom ba sa kilifa xam ni Ñi mu am mët nañ ko, parce que wolof moo wax ni ni nga bëgg sawaay mel ko toujours, waaye keneen a koy mel. Waaw waaw waaw. Ah waaw, fa alimuna minhum nabiyun. Ibnul Farid da ko wax ci côté Cheikh: fa alimuna minhum nabiyun wa man daa ila alxaqi minna qaimun bi risalati. Waaw, wa aarifuna fi waqtina al ahmadi min uli al azmi minhum axidun bil azimati. La waa kër Cheikh ku ci génn ulil azmi min ar-rusul amul. Waaw, ci yitte ak ci taxawaay. Ma war leen seen góor ga la mu leen waxoon te ma wax leen ko ca yéen. Mun ma Moustapha, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la Jibril bu wàcc woon, Mikaayil wàcc, Israfil wàcc, Azrail wàcc, bu leen sama borom jàppalewul ma songu leen. Waaw, waxin la. Am na koo xam ne gisatul kenn. Waaw waaw, lay anta taxya. Waaw, anta taxya walladi yakrahu an taxya yamuut. Kenn mësul gis loolu. Anta taxya walladi yakrahu an taxya yamuut. Anta sinwu nafsi la bal anta li ruuxi nafsi quutu. Kon nag anta lil xikmati baytun, kon nag laa xalat minka al buyuutu. Waaw, wallaay ndeysaan. Ay am na ko, nee na am na koo xam ne moom rek la dundam di dund. Kon nag ku bañ mu dund, jàppal sa bopp ci ñi dee. Am na koo xam ni moom rek la dundam di dund, moo tax ku bañ mu dund nag jàppal sa bopp ci ñi dee. Waaw waaw. Ni ko nag yow yaay nawle ruux, déedéet sax duma ni yaay nawle ruux, yow yaay xontu ruux. Mu ne ko bu dee xel nag, xel bu dee wut néeg bu moo jàkkarloog xikma, yow yaay néegu xel bi muy jàkkarloog xikma. Kon nag xikam yi ci àdduna yépp bu ñuy wër boobu dañoo yemagul ci sëb néeg. Waaw, yooyu yëpp waxinu kenn ku nekk ak cëram ak li ko Yàlla jox. Bu ko defee rek beneen yoon, parce que 73 xam-xam yi nga xam ni ulumul xilaafa benn la ci moo nekk nii, nga xam ni waruloo yor yëf yi te 73 xam-xam yeeg ñett maîtriser wuloo ko. Yëpp dinañ ko jàng xasabal xurufil hijaiya beneen yoon, di ko jël thème par thème. Waaw, yi ci philosophie yi jël, yi ci lettre yi jël, ba ci ñi yore kimiya. Waxuma nag seen kimiya yi, ay chimie yi ñuy tudd chimie, ñoom bu dee ñoom du chimie, alchimie la, mooy chimie ci ñoom. Mais kimiya bi ngay jàng ci ñoom ba lu la neex nga def. Waaw waaw, yi ñoom Mansour Sarr ñi di faral di def ñoom ci seen ruq yooyu la. Léeg-léeg ma gis ko rek mu yori kayit di def yu kenn xamul, yor saagam rek jékki-jékki def ci yu kenn xamul. Waaw, lay ndeysaan. Bu ko defee rek yooyu yëpp mag ñi dañ koy jàngale ba ci wàllu handasa. Ma handasa maanaam ci wàllu yi nga ingénieur yi di jàng ak ñoom seen boso xaqiqa niñ koy jànge ba ñëw mën a jàkkaarloog jàkka, xam ndax jàkk ci exactement est-ce que jàkkaarloog nag Kaaba ga wala di. Yooyu yëpp ñoom dañ koy jàng di ko xam. Yooyu yëpp mu ngi fii. Waaw, nga defee di nattal nit ki yu bare. Waaw, mën a nattal nit ki diggante bëtam ak noppam, am na luñ ciy xam. Waaw, di jël seen baaraam di ko def nii juróom yi, am na luñ ciy xam. Waaw, ba xam ndax moom ci bët lu ñuy gis la gën a gaawee jàlle wala ci lu ñuy dégg la gën a gaawee jàlle, yooyu yëpp nga xam ko. Waaw waaw waaw. Daana tabarakallah, yooyu yëpp rek xam naa beneen yoon incha allah, yoon yemul ci benn. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi kontaan tabarakallah, ni ko Lamine waxee tabarakallah, ni mu diise ci moom ñibbi it la diise ci ñëpp. Am na yoo xam ne ku sañoon abadan. Lay ndeysaan sama mbokk mele Mamadou Dia chauffeur, léeg-léeg mu ni ma bi ñu jógee cérémonie, léeg-léeg mu yëngal bopp ni waa tey ñoo dee ñun ñëpp rek jaaree fii. Ma ne ko ëpp naa def nag.
Dañu bàyyi nit ñi rek ñu dund. Waaw, mu ne waaye nag dafay am yoo xam ne léegi boo ci jógee dootoo bëgg sax dundaat dara di ko xajamal. Waaw, waaye lii mooy li Lamine Ndiouk wax, tabarkalla. Bu defee ñu ngi sant képp ku fi ñëw. Jamono bi dafa xat, soxla yi dafa bare, te ku ne xam na ni fii ba Dakar, Dakar ba fii ak coono yeeg li ci aju, ku ne bàyyi nga la nga am. Lay ndeysaan, ñëpp ñëpp ku ne ndeysaan sonn ñëw na, ah wallaay ndeysaan, ñu dem gunge ko ca Mauritanie. Waaw, sëñ Habib jóg, ñoom Mansour jóg, ñëpp jóg, tabarakallahu. Jar na sant Yàlla. Mag ñi tabarkalla ndeysaan, koo gis sunu dëkkale bopp yi, comme ni ma ko waxee, wóllëre yi, xarit yi, koo foogul rek ñëw na. Waaw, koo foogul rek ñëw.